Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ne ci daara ji, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal tawfiq. Ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di jullee ka sëlmal ca sunu sang bu tedd ba, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj, mu ne xadis bi nga xam ne Abdullah Ibn Abbas da ko nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa boole ñaari julli fekk booba tukkiwul, tawul. Muy laaj ci yan circonstance lañuy jëfee xadis boobu. Ngir tontu loolu, dañuy wax ne boroom xam-xam yi dañoo wuute ci xadis boobu lu muy firi. Am nañu ne li ci Abdullah Ibn Abbas jublu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dajale ñaari julli yooyu Abdullah Ibn Abbas di wax ngir ngant loo xamante ne mooy waral ak boole gu bokkul ak tukki, gu bokkul ak muy taw. Am nañu ne it lam ca jublu mooy jamu suuri, bi maanaa dafa yéexe jullik tisbaar mathalan ba jullik tàkkusaan di dugg si, di waaj a dugg si, mu julli tisbaar, gannaaw nga jullik tàkkusaan dugg, mu daal di julli jullik tàkkusaan. Nga xam ne loolu moom lañ tuddee jamu suuri, maanaam boole la ci forme rek, waaye ci dëgg-dëgg bu ci ne ca waxtoom la ko julli. Am ci boroom xam-xam yi ñu gis ne xadis boobu dafa wuuteeg yeneen xadis yi nga xamante ne moo wér, moo tax boroom xam-xam yi jëfewuñu xadis boobu. Ku mel ne al imaamu Tirmidi bi mu indee xadis bi ci aljaami, dafa wax ne xadis bi mooy benn xadis bi nga xam ne boroom xam-xam yi dañoo booloo ci bañ koo jëfee. Waaye ngir gàttal loolu, li ci wér mooy Abdullah Ibn Abbas junj na ko ci biir xadis bi. Ba mu waxee loolu ba pare, lum ca teg dani li allaa yuxrija ummatahu. Yonent bi li tax mu boole ñaari xadis ñaari julli yooyu, moo xam tisbaar la wala ak tàkkusaan wala timis ak gee, nee na li tax mu def ko te nekkul ci tukki te it tawul, nee na ndax mu bañ a sonal aw xeetam. La tax mu def ko mooy bañ a sonal aw xeetam. Ñu bari ci boroom xam-xam yi dañoo gis ne loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkul woon ne da koy dappetoo mu am lu bari. Am na sax ñu gis ci boroom xam-xam yi ne benn yoon la ko mas a def. Wax googu Abdullah Ibn Abbas wax ne ngir mu bañ a sonal aw xeetam mooy wane ni am na ngant loo xamante ne moo xewoon ba tax mu def ko, nga xam ne def gam ko def noppal xeet wi da caa ne. Kon léeg-léeg mën naa gaar jullit ñi, te loolu li muy am du bari, mën na leen a gaar benn mbir moo xamante ne mën naa bañ a doon taw, mën naa bañ a doon ngelaw ak yu ko nuru, waaye mën naa doon loo xamante ne daf leen di gaar mu bañ leen a sonal, mu ne mu daal di boole yi nga xamante ne mooy julli yi. Kon ngant lu mel noonu la yonent bi amoon ba boole ñaari julli yooyu, te bokkul ak ngant yu siiw yi nga xam ne Abdullah Ibn Abbas dàq na ko ci xadiis bi, te mooy tukki ak taw. Wallahu aalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj, mu ne koo xam ne dafa dëkk akub yéefar, mu ne mu soppi cin, ndax mën naa tibbal yéefar boobu may ko ci ñam wi mu togg, wala loolu ci diggante jullit ñi rek la yam? Ngir tontu loolu dañuy wax ne hunkay, loolu dañ koy sopp sax, ndax loolu bokk na ci jëflante gi nga xam ne jullit bi bu ko jëflante ki dul jullit dana miinal ab xolam lislaam, dana taxit mu xam ne jullit ñeeg seen jikko yu rafet ak seen jëflante bu rafet, seen diine ji mooy dëgg, ba loolu mën na ko yóbbe mu dugg ci diine. Kon loolu lu ñu sopp la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax ci buntu boobu ràññeewul diggante jullit ak yéefar ci say dëkkandoo, ba muy wax ne boo toggee am ñeex na nga, boo toggee lu bakkane na nga baril ñeex ma nga sedd ci say dëkkandoo. Booba dëkkandoo bi moo xam jullit la moo xam du jullit, loolu day duggaale ci biir. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it noonu la daan jëflanteeg ñi nga xam ne duñ ay jullit, da daan rafetal jëme ci ñoom. Moo tax doomu juif ba nga xam ne da ko doon liggéeyal ba mu feebaree, dafa waaxoo këram moom yonent, dem ba kër baayam fekk ko fa, seeti ko. Ba mu ko seetee loolu rëy ci xolu baay ba, moom ab juif la, te juif yi ku ne xam ne ni ñoo gën a bañ jullit ñi.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog mu toog, baayu xale bi toog, mu gaaral lislaam ci xale bi, ne ko te nga tuub dugg ci lislaam bala ngaa faatu. Xale bi ñemewut a tëb tuub ndax baayam a ngi toog te ab juif la. Mu xool baay bi, waaye baay bi ngir acte bi yonent bi def ni mu rafetee ak ni mu jeexitale ci ab xolam, lu mu ko wax dani ko ati abal qasim, mu ne ko toppal yonent bi. Xale ba daal di tuub, daal di dugg ci lislaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam génn daal ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ko musal ci sawara. Kon xale boobu tuub ak baay bi nga xamante ne moo ko nangul mu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak juif yi ni ñu bañee lislaam ak yonent jullit ñi, loolu da ko indi mooy jëflante bu rafet. Kon sédd ki nga xam ne du ab jullit nekk sa dëkkaale ci aw ñam, rafetal jëme ci moom ci jëflante kemuk li la lislaam may, loolu dafa bokk ci li nga xam ne dañ koo sopp ci jullit bi. Wallahu aalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa joxe ndigal ngir bind ay laaye ci alxuraan takkal ko xale. Ngir tontu loolu ci gàttal dañuy wax ne xamuñu benn xadis bu wér bu tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buy wane ne joxe na ndigal ngir ñu bind alxuraan takkal ko xale. Yonent bi amoon na ay xale, saaba yi yaroo ci keppaaram amoon nañ ay xale, waaye xamuñu xadis bu wér buy wane ne ñoom daan nañ takkal seen xale, bind alxuraan di ko takkal seeni xale. Waaye niñ daan def mooy di jàng muslaay yi, moo xam ci alxuraan la, moo xam ci waxi yonent bi alayhi salaatu wassalaam la tukkee, moo xam muslaay gu mucc ayib ci bokkaale, di ko jàngal seeni xale, di leen ci mocc, di muslu ci subhanahu wa taala ngir Yàlla musal leen ci lépp luy lore. Kon lii mooy li nga xamante ne moo wér, te jullit bi dafa war a wattandiku lépp loo xamante ne dafay wuuteeg seenu doxalin ñoom, rawatina loo xamante ne sabab bi lu taxawoon la ca seen jamono te daawuñu ko def. Ndax ku ne xam na ni bind alxuraan takkal ko xale lu yomboon la ci seen jamono, lu yomboon la ci seen jamono. Amoon na fuñ ko mën a bind, te it amoon nañ aajo ngir takkal leen ko bu fekkente ne loola lu dagan la luy jariñ, te defuñu ko. Kon comme que nit ki xam na ni loola lu amoon la ca jamono booba te amoon nañ ci aajo te defuñu ko, kon def nañu daan def mooy li nga xamante ne moom la jullit bi war a def te doyloo ko. Loolu mooy li nga xamante ne moo mucc ayib. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal tawfiq. Boroom xam-xam yi nag gannaaw gi wuute nañ ci alxuraan buñ ko bindee takkal ko nit wala nit ki takk ko ndax dagan naam déet, waaye li wér mooy liñ wax léegi. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud bokkoon ci saaba yi, moom dafa gisoon ne lépp lu nit di takk ngir di ko musloo ci luy lore wala di ko xëcce njariñ, même bu dee alxuraan la, nee na lépp dafa araam, dafay dugg ci téere yi nga xamante ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon tere. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal tawfiq. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne yan régal la sharia teg ci firi gént wala di ko firi lu. Ngir tontu loolu dañuy wax ne firi gént moom sunu xam-xam bariwu ci, bal xamuñu ci dara, te it bu ñu géntee duñ ko faral di firi lu. Amma ndax am nañu mën a firi gént di ko firi, loolu xëy na Yàlla moo koy jagleel ñu ko soob, te Yàlla boolewuma ca ñooñee. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu xam ci gént rek mooy li nga xam ne loolu la ci jàngale ci gént gu neex ak gu naqari. Boo géntee lu neex, boo yewoo nettali ko say soppee wala sab soppee, waaye bu ko nettali ku dul sa soppee. Bu dee da ngaa gént lu naqari nag, benn boo tiitee ci guddi gi ba yeewu ndax gént gi, na nga wëlbatiku ci côté bi nga tëdde woon, tëdde geneen wet, waaye nga tëfli sa côté càmmooñ, muslu Yàlla ci seytaane, waaye nga muslu ci ayu li nga gisit, te boo yewoo bu ko nettali kenn. Lii daal mooy li nga xam ne moom lañ xam ci gént gu neex ak gu naqari. Amma di ko firi moom, loolu xëy na Yàlla da koo jagleel ñenn ci jaam ñi, te Yàlla boole wuñu ca ñooñee. Wa ma nahnu bi ta'wilil ahlaami bi aalimin. Barakallahu fiikum. Lillahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne benn waaye ngi nii di jiite, Soxnaam ak doomam ju jigéen muy jàng daal di gàgg doom ju jigéen ji gàgganti ko, muy laaj ndax jigéen nekk gi mu nekk jigéen gàgganti ko day yàq ci julli gi daraam déet. Ngir tontu loolu dañuy wax ne déedéet, gàgg gi mu gàgg doomam ju jigéen jooju gàgganti ko du yàq ca julli ga dara, wàññiwul dara. Te xale bu jigéen boobee noonee mu def baayam di julli gàgg mu gàgganti ko, loola day wane ne dégg na diine. Bu ko defee baay ba mën a wubbiku kontinem njàngam daal di yeggale julli ga. Kon loola wàññiwul dara, la mu def loola mooy li nga xamante ne moom la war a def te yàqul dara ca julli ga, dara waru ca. Wallahu aalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne nit ki bu baaxoo di woor mathalan altine ak alxamis, bis ñëw mu feebar ba mënu koo woor, bu boobaa ndax mën na koo fay ci beneen bisam déet? Ak it ndax bu fekkee ne xëddul, ñàkk xëdd gi ñàkk xëdd mën naa tax mu bañ a wooram ndéet? Ngir tontu loolu dañuy wax ne li nga xamante ne mooy koor gi ñuy fay mooy koor goo xamante ne kooru farata la, googu moom da nga ko war a fay comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran, ku feebar wala nga tukki ba wóoroo na nga ko fay ci yeneen bis. Waaye bu fekkente ne koori sunna yi la, bu fekkente ne nit ki da ko doon def ngànt moo tax defu ko ngir feebar mathalan, kooka bu boobaa du ko fay, jarul mu di ko fay. Te bu boobaa it Yàlla da koy bindal tuyaaba ju mat sëkk, tuyaaba jëm ko daan bindal ba mu ko defee, bi mu ko bàyyee ngir ngànt, tuyaaba ju tol noonu la ko Yàlla di bindal. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Yonent bi nee na ci xadis bu wér, bu fekkente ne jaam bi dafa feebar wala mu tukki, Yàlla da koy bindal lam daan def ba mu wéree ci ki feebar. Yàlla da koy bindalit tuyaabay lam daan def ba mu teewee ci ki tukki, ba tax mu bàyyi yooyee mu daan def ngir feebar bi wala ngir tukki bi. Kon loola lu leer naññ la luy wane ne kon nit ki bu daan def, bu dee da doon def lu baax ba bis ñëw ngant tee ko def lu mel ne feebar wala tukki, bu boobaa Yàlla da koy bindal loolee. Xadis bii nag sikk amul ci ne kooruk naafila day dugg ci biir, waaye kooruk farata moom du dugg ci biir, ndax laaya ja leeral na ko, loolu la ñu jiital. Bu dee dafa bàyyi farata ngir ngànt, bu boobaa da koy fay bu ngànt la jeexee. Kon loolu moo aju ci kooruk naafila gi. Amma li nga xamante ne mooy xëdd, xëdd moom du tee woor su fekkente ne nit ki mën naa woor. Amma su fekkente ne alxamis ñëw na nga bëgg a woor, xëddoo, mu wóor la ni bu fekkente ne danga continuer koor gi dana la jural coona bu lay sonal wala mën na laa yàqal leen ci say liggéey, bu boobaa dagan na nga bañ a woor. Bu boobaa dagan na nga bañ a woor. Wallahu taala aalam. Kooruk naafila moom nit ki bu ko neexee continuer ko, bu ko neexee bañ koo continuer, bu ko neexee continuer ko, bu ko neexee bañ koo continuer. Ñaari yépp nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam def na ko. Yonent bi daan na yeewu laaj këram, ñu ne mu ne lu fi ne, ndax luñ mën a lekk ngi fi, ñu ne ko déedéet, mu ne ah kon woor naa ci koorug naafila. Mu daal di continuer woor ndax lekkagul dara, kon loolu dagan na. Naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa woor koorug naafila, mu gis lekk guñ tudde xays goo xam ne ñu ngi koy defaree mburu ak diwu ñor ak yu ko nuru. Bi mu ko gisee mu yéem ko, mu daal di cay lekk, daal di dog kooram, fekk dafa naafila woon. Kon ki nga xam ne dafa woor koorug naafila, amiru nafsihi, bi maanaa ci coobareem la yeggale koor gi wala bañ koo yeggale di dellu. Wallahu aalam. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne dafa am société yoo xam ne ngay siñanteeg ñoom contrat ngir ñu lay jaay mbir, moo xam kër la moo xam oto. Waaye mu ne waaye liñ lay wax ne moom nga war a fay buñ demee ba ca cëppaandawgal da koy ëpp. Muy laaj ndax loolu ci buntu riba lay duggam déet. Ngir tontu loolu dañuy laaj aji laaj ji ne ko lañu siñente contrat lu mu doon, ndax contrat niñ ko xamee mooy kii nga xam ne moo bëgg dana xam li ko war ci contrat bi mu signé, maanaam bu dee lu ñuy joxe la mu xam ñaata la war a joxe. Ki nga xamante ne it moo koy jox dana xam lim koy jox lu mu doon.
Bu ko joxee liñ d'accord ne moom la ko war a jox ci njëg. Loolu mooy contrat. Léegi kon lu tax ñu signé contrat bi ba pare lañ signé di dolliku? Loolee di dolliku ndax dañ koo xamul woon ba ñuy signé contrat ba am déet? Kon laaj bi ngir ñu mën koo tontu faaw ñu xam mbir mi lan moo waral yokku gi ak yokku gi, ndax yégeesoon na ko ba ñuy signé contrat ba ak lu ko waral ak lu ko wundu. Yooyu yépp buñ ko xamee ci la ñuy mën a tontu laaj bi. Wallahu alam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne nit a ngi nii koo xam ne dafa masaa ci kaw yi kawasam bi muy jàpp, ginnaaw gi mu summi kawas yi, bi mu summee kawas yi daa di julli, fàtte woon na ni dafa masaa woon ci kawas yi. Muy laaj kooku julleem googu ndax dana wéram déet. Ngir tontu loolu dañuy wax ne ñi ëpp ci boroom xam-xam yi, maanaam jamaahiru ahlil ilm, daanaka xaw naa nekk ñëpp lu dul ñu néew a néew, dañoo wax ni bu fekkente ne nit ki dafa masaa ci ay sang wala mu masaa ay kawas, bu boobaa bu summee kawas yi wala mu summi sang yi, njàpp la dafay yàqu, njàpp la dafay yàqu. Kon ci loolu li gën a wér, gën a wóor, li gën a wóor mooy mu baa mu julli googu nga xam ne julli na ko fekk amuluk laab ci li ëpp ci boroom xam-xam yi, ñi ëpp ci ñoom. Bu ko defee li ko war mooy mu jàppaat, bu dee mi ngeeg njàppit mu daal di dem baamu julli googee nga xamante ne moom la julli gannaaw ba mu masaa kawas ya summi ko laata muy julli, ngir mu génn ci wuuteeg boroom xam-xam yi. Wallahu aalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne jigéen yi joo xam ne boroom këram da koo bàyyi, maanaam da koo fase ginnaaw bi mu amee doom ay fan, nga xam ne laabagul ci dereti wasin ji, mu ne kooku nu muy jàppee idda? Ak it jigéen joo xam ne dafa ëmb boroom këram fase ko, nu muy jàppee idda? Ngir tontu loolu dañuy wax ne ku njëkk ki nga xam ne dafa am doom laabagul ci dereti wasin, boroom kër gi fase ko, boroom xam-xam yi dañoo wuute ci fase googu ndax danañ ko wéyal wala duñ ko wéyal. Am na ñu ne danañ ko wéyal, am na ñu ne duñ ko wéyal, waaye li wér mooy fase googu duñ ko wéyal. Lu tax? Ndax loolu mooy pasem bidaa mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tere. Te ci xadis bu wér, xadisu Abdullah ibn Umar nekk ci saxiixayni, Umar ibn al-Xattaab moo ñëwoon boole si Abdullah ibn Umar ak yonent bi, ndax Abdullah ibn Umar dafa bàyyi soxnaam, da koo fase fekk mi ngi gis baax, nga xam ne laabagul ci dereti baax ji, te baax mook wasin ñoo bokk àtte ci bañ a julli ak bañ a woor ak ñàkk cee fase. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu mu ko wax, dañu ko murhu fal yuraaji'ha, mu ne ko neel Abdullah ibn Umar na delloo si ndaw si, mu nekkaat ci ronam, nekk soxnaam ba mu laab. Bu laabee ci baax bii nga xam ne ci la ko fase woon, fase gi nga xam ne kenn du ko wéyal, bu laabee ba gisaat baax ba laab, nee na bu boobaa bu ko neexee na ko fase bala moo sëy ak moom, bala moo ànd ak moom. Kon loolu mooy pasem sunna. Kon kii nga xamante ne dafa am doom ay fan laabagul ci dereti wasit ji mu bàyyi ko, dañ naan ko déedéet, pase mi kenn du ko wéyal, téyel soxna si ba mu laab ci dereti wasin ji. Bu laabee ci dereti wasin ji ba gis baax ba laab ci baax bi, bu boobaa boo koy bàyyi nga bàyyi ko laata ngay séq ak moom. Kon foofu bala ñu wax waxi yedda nañu wax ci waxi pase gi ba mu noppi. Te comme que li nga xam ne moom lañ gis ne moo wér mooy pase moom kenn du ko wéyal, nii yonent bi defoon Abdullah ibn Umar moom la ñuy wax ne waa ji moom la war a def. Amma ki nga xam ne dafa bàyyi soxnaam fekk soxna si dafa ëmb, lii àtte bi ni ko alxuraan waxee, wa ulaatul ahmaali ajaluhunna an yadaana xamlahun. Yàlla nee na jigéen ñi nga xam ne dañoo ëmb ñu fase leen, bis bu ñu ëmbee lañu ëmb, yedda ja jeex na. Wallahu aalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne nit koo xamante ne dafa am feebar boo xam ne toujours njàppam day toj. Loolu nag moo xam ngelaw lay doon, moo xam Gaanawaay lay doon. Bu fekkente ne da koy dab ci biir julli gi, nee na bu boobaa nu muy def? Ngir tontu loolu dañuy wax ne nit koo xamante ne dafa am feebar boo xam ne njàppam day toj saa su ne, nga xam ne du yàgg ak njàpp, mën naa ne ci biir julli géet njàppam toj balaa julli ba noppi, kooka bu boobaa li ko war mooy saa yu waxtu julli wi taxawee mu dem jàpp, ñëw julli. Bu jàppee ba noppi laata muy julli njàppam toj, laata muy maanaam fi mu taxawalee di julli njàppam toj, wala mi ngi ci biir julli gi njàppam toj, loola du ko wàññi dara. Moom daal julli gu teew na dem jàpp njàpp lu yees ñëw julli ko, loolu lii rek mooy li ko war. Amma gannaaw gi njàpp li toj gi muy toj ci biir julli gi wala bi mu taxawee bay taxawal, loola bu boobaa sharia du ko ko jàppee, ndax Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne Yàlla tegul benn bakkan lu mu mënul. Comme que moom feebar la, nekkul ci coobareem, bu boobaa liñ koy digal rek mooy demal jàpp njàpp lu yees booy julli. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo ko war. Amma feebar bi ndax maanaam punition la boo xamante ne bu ko Yàlla teg la, la shakka ni feebar bu dal jullit wala lépp lu dal jullit ci safaan rek, loola bu boobaa nattu la bu jóge ci borom bi tabaraka wa taala ngir Yàlla yëkkati ci ay darajaam, di ci far ay bàkkaaram. Yonent nee na même dégg gi nga xamante ne moo lay jam sax, loola nattu la bu jóge sunu boroom boo xamante ne Yàlla da ciy far say bàkkaar, di ci yëkkati say daraja, di ci yokk say tuyaaba. Yàlla ñu Yàlla musal ci bépp feebar bu yaram ak bu xel ak bu xol. Wallahu taala aalam. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne ñi ëpp ci waa Sénégal ci ngiiru Malik lañu tënku. Muy laaj imaam Malik ci boppam lan moo doon taxawaayam ci qabdu ak saddlu. Saddlu buñ ko waxee mooy nit ki di julli di yoor ay loxoom wàccee ko. Qabdu nag buñ ko waxee mooy nit ki jël loxoom teg ko ci kaw dënnam, ndeyjoor ci kaw càmmooñ. Mu ne imaam Malik ban taxawaay la ci amoon? Ngir tontu loolu dañuy jiitalub laytaay. Laytaay bi mooy ñaari mbir. Mbir mu njëkk mi mooy julli ci boppam. Li am solo, li ñu gën a war a yitteel mooy nan la ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon defe. Ndaxte bu ñu xamee lan mooy taxawaayu imaam Malik ci lii, bu noppee beneen laaja nga ñuy xaar mooy ndax taxawaay bii bokk naag bi nga xam ne mooy taxawaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni woon ci ñun, mu ne julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli am déet. Kon maanaam tibbe fu gën a sori wala boog ca tibbukaay ba mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni woon mu ñuy jàngal julli, ñu fexe ba xam ban taxawaay la amoon ci masala mi ak meneen mumu ci julli ak ci sax geneen jaamu Yàlla gudul julli, loola mooy li gën. Kooku mooy bu njëkk bi. Ndax keneen ku dul moom yonent alayhi salaatu wassalaam, taxawaay booy am ci masala mën naa doon noona, waaye mën naa bañ a doon noona, waaye yonent moom taxawaay bu mu ca am rek noona la. Ñaareel bi mooy imaam Malik ci boppam, ngiiru imaam Malik moo gën a yaatu jëmmi imaam Malik, ndax ngiiru imaam Malik boroom xam-xam yi ñëw gannaawam yépp ca lañ doon dëppoo ak yañ doon tànn, jàpp ne lii mooy ngir gi wala lii moo gën a dëppoo ak ngir gi, day dugg ca biir. Waaye jëmmi imaam Malik ci boppam ci masala mii ñuy waxtaane ñaari riwaaye la ci am, waaye ñaari riwaaye yi benn bi moom da ko concerné direct, maanaam moo ko yaxal bind ko ci ab téereem. Imaam Malik benn téere la bind ci àdduna bu ñu xam, mooy al Muwatta, nga xam ne da cee dajale waxi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waxi ñi nga xamante ne ñoo yaroo ci keppaaram ak ay tànneefam moom imaam Malik yi nga xamante ne léeg-léeg mu indi ko ci yenn masala yi ginnaaw bu indee xadiis yi ba noppi. Imaam Malik téere benn boobu nga xam ne moom la bind, indi na ci xadiis bi nga xamante ne mooy yaxal wér tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi wane ni yonent bi bu daan julli da daan qabdu, Jël loxoom teg ko ci dënnam, ndeyjoor ci kaw càmmoñ. Lii la imaam Malik indi ci ab téeréem, mu tukkee mu nekk ak càllale: diw nee na ma, diw nee na ko, diw nee na ko, yonent bi ne, yonent bi nii la doon jullee, wala yonent bi nee na nangam. Indi xadiisu qabdu ci téeréem boobu nga xam ne mooy benn téere biñ ko xamal ci àdduna. Kon imaam Malik moom, buñ doon xool li nga xam ne moom la indi ci julli ci qabdu ak sadlu, mooy qabdu la indi. Lii itam ay taalibeem toxal nañ ko. Beneen riwaaya bi nga xam ne moom lañ jëlee ci imaam Malik mooy bi nga xamante ne moom la Ibnul Qasim wax. Ibnul Qasim Égypte la dëkkoon, demoon Madina jàngi ci imaam Malik. Ginnaaw bi mu ñibbee, ki nga xamante ne mooy Suxnuun, benn waay bu ñu doon Suxnuun, nga xam ne taalibe Ibnul Qasim la, doon ko laaj masala mu ne mu koy laaj lan la ci imaam Malik wax. Biñ ñëwee ba ci qabdu, bi mu ko laajee ne ko kuy julli nag teg sa loxo ci sa dënn wala yoor, bi mu ko laajee qabdu teg sa loxo ci sa dënn, nee na dani ko Malik nee na laa aarifuhu fi lfarida, xawma ko ci jullik farata. Nga gis ne kooku kon Ibnul Qasim moo ko toxal ne imaam Malik moo wax loolu. Kon ñaari riwaaya yi mooy yi nga xamante ne moom lañ jëlee ci imaam Malik ci masala bii. Kon li gën a wér mooy masala bi nga xam ne moom la imaam bi yaxal, toxal ko muyub xadiis tukkee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi doon jàngale julli, te benn téere boobu la am, moom la ca indi ca xadiis booba ngir sukkandiku ca. Jàpp naa ni loola mooy li gën a wér. Kon taxawaay bi wala boog riwaayaat yi mooy yi nga xam ne moom ci masala mi ci imaam Malik. Wallahu alam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amma mbokk mi nga xam ne dafa wax ni nit a ngi nii di jëndub oto, ñu ne ko 3 millions lañ la koy jaayee, nga war koo fay ci 12 weer. Mu ne waaye buñ demee ba ca cëppaandaw ga dañuy gis ne la muy fay dana ëpp 3 millions, fan lay dugg? Ngir tontu loolu mooy li ñu waxoon. Su fekkente ne dani ko dama lay jox oto bi nga war koo fay ci 12 weer, 3 millions laa la koy jaayee, waaye li nga war a fay lépp gannaaw dama la koy jox nga war koo fay ci diiru 12 weer yooyu, 3 millions yi ma la ko jaayee danga ciy teg dara, mu xam ne da cee war a teg dara, loola bu boobaa daganul, loolu riba la, ndax da koo lebal oto bi, oto baa ngi jar 3 millions, mu lebal ko ko, mu war a fay 3 millions ak lu teg, loola bu boobaa riba la bu leer naññ, te loolu sharia da koo araamal. Amma su fekkente ne kiy jënd moom xamu ci woon dara, ba mu koy jënd jàppoon na ni 3 millions lay fay, ñu dem ba ca cëppaandaw ga, wala boog ci ni muy fayee weer wu ne, mu yëg ne buñ demee ba ca cëppaandaw gi mu gis ne lim fay ëpp na 3 millions, kooku bu boobaa daa war a dellu ca ka ko jaayoon ne ko déet, waxante wuñu woon lii, siñente wuñu woon lii. Bu ko defee loolee ca dolleeku mu man mu delloo ko ko, loolee ca dolleeku mu delloo ko ko, loola mooy la war. Su kooka lànkee nag bu boobaa loola dañuy daal di dugg ci buntu wuute ci wàllu contrat, loola bu boobaa justice moom moo leen di tàqale. Waaye daal daganul ñoom ñaar ñuy d'accord ci ne oto bi 3 millions lay jar, waaye comme que dama la koy lebal jox la ko léegi nga war koo fay ci 12 weer, 3 millions yi moom da nga ci teg 500 000, loola bu boobaa daganul, riba la. Rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne dafa am ñoo xam ne nit ñi nga xam ne dañoo yaakaar ci ñoom mbaax, bu ñu faatoo génn àdduna dañuy wax ne jógewuñ fi, faatuwuñ, di tegtaloo Yàlla li muy wax ci alquran naan bu leen yaakaar ne ñi ñu rey ci yoonu Yàlla dañoo faatu rek seen mbir jeex na, waaye la fa nekk mooy ña ngay dund fa seen boroom, ñu leen di wërsëgal, Yàlla di leen wërsëgal. Ngir tontu loolu dañuy wax ne nit lu mu baax baax, nit lu mu baax baax, bu faatoo faatu na, génn na àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñépp, Yàlla dani ko woon danga faatu, ñii ngay waxalit bis dana ñëw ñu faatu, mooy yéefar yi di la lankal, di la opposé, danga faatu yow, bis dana ñëw it ñoom ñu faatu. Lum ca teg Yàlla ne thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum taxtasimuun, mu ne gannaaw bu ngeen faatoo yow ak ñoom yépp, ëllëg yawmal qiyaama nag Fa ngeen di xuloo ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. Bu ko defee yonent bi ne ñii waxoon naa leen lii, jot li woon naa leen lii, ñu lànk, ñële di làyyi. Kon foofa la mbir ma di amee. Kon nga gis ne bu fekkonte ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam du fi jóge, kon bu boobaa du wax ne gannaaw faatu gi yawmal qiyaama la rencontre bi di amewaat, fa ngeen di dajewaat. Kon loolu bokk na ci yu leer naññ yi nga xam ne alquran andi na ko. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy nit lu mu baax baax bu faatoo, lii nag yonent bi da ciy génn, ay soxnaam dagan na bu ñu ténjee ba foqi keneen ñëw takk leen. Te it ginnaaw bi mu faatoo dafa war ci ay soxnaam ñu ténji ko. Ku faatuwul jógewoo fi kenn du la ténji, ku faatuwul jógewoo fi kenn du la ténji. Kon loolu doyoon na sëkk tegtal ci ne kon ndekete ñoom kat faatu nañ, ndax seeni soxna dañ leen di ténj, seeni doom nekk ay jirim, te bu seeni soxna foqee dagan na keneen ñëw takk leen. Relation ba doxoon seen diggante jeex na. Beneen bi mooy bu ñu faatoo seeni doom ak seeni soxna ak ñi leen war a donn dañ leen di donn, te ku faatuwul kenn du la donn. Kon bari na ay foo ko xool, wet goo ko xoolee da ngay gis ne kon loolu du gis-gis bu wér, waaye gis-gis la boo xam ne gan la ci diine, gan la ci lislaam, gan la ci lislaam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saaba yi liñ daan sàkku ci moom laata muy faatu, bim fi jógee sàkkootuñ ko ci moom. Umar ibn al-Xattaab a ngi nii, comme xadiis bu wér boo xam ne imaam Muslim génnee na ko. Bu daan bekkoor, xam ne gëj naa taw, xam ne jamono yonent bi dañ daan ñëw ci yonent bi, yonent bi ñaan wala mu julli jullik baaw naan mu taw. Ginnaaw bi fi yonent bi jógee, Umar ibn al-Xattaab nga xam ne moo doon deuxième xalifaam, lum daan wax danaan Yàlla bu daan maral de ci sa yonent bi lañ daan dem mu ñaanal ñu mu taw, tey nag sa yonent bi newu fi, waaye kon ñi ngi jokku ci ñaanu bàyyi tëxu sa yonent bi muy Abbas, nga xam ne mi ngi dund, ngir mu ñaan ngir nga wàccee taw. Abbas day ñaan, Yàlla daal di wàccee ndox. Kon nga gis ne bu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkam fi laata muy faatu ak ginnaaw bi mu faatoo ñoo yem, kon Umar ibn al-Xattaab du wax lii, te ñii ñoo yaroo ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gën a dégg ñépp diine ji, te kenn ci saaba yi néewul ton ne Umar, ah yonent bi kat jógewu fi ndax ku baax la, ni mu fi nekkee woon laata muy génn àdduna noonu la fi nekkee ba léegi. Déedéet, ñoom xamuñu woon loolu. Kon gis-gis bii gis-gis la boo xam ne gan la ci diine. Amma laaye jooju ñuy tegtaloo, laaye ji jotewul dara ak li ñuy tegtaloo. Laaye ji it dafa leer naññi. Yàlla dani bu leen yaakaar ne ñi nga xamante ne dañ leen a rey ci toolu xare dañoo faatu rek seen mbir jeex na, waaye ña ngay dund fa seen boroom la wax, fa seen boroom. Kon dund la goo xam ne bokkul ak dund gi goog àdduna, goog àdduna gi moom jeex na, ndax rey ci toolu xare ku faatuwul kenn du wax ne dañ koo rey ci toolu xare, doo nekk shahid abadan. Li tax ñu tuddee leen ay shuhada mooy dañoo faatu ci toolu xare, maanaam génn àdduna, seen ruu taqalikook seen yaram, ñu jël leen mënatutu ci seen bopp dara, nañ doon jëlee jaasi yi di dóor defatuñ ko, seen mbir jeex na fii ci àdduna. Léegi bu ko defee moo tax ñu jël leen suul leen ci biir suuf. Waaw, ndax dagan na mbokki jullit yi ñu jël kenn koo xam ne day dund ñu di ko suul ci biir suuf? Daganul. Loolu ku ko def dañ naan la dangaa rey nit, teg atteb rey nit ci sa kaw bu dee yaa ko tey. Kon ñooña faatu nañ. Mu ne kon bu leen jàpp ne ñoom dañoo faatu rek seen mbir jeex na, waaye ña ngay dund geneen dund ca seen boroom. Kon dund googu bokkul ak dunduk àdduna gii, ndax dund googu fañ faatoo ba yowmal qiyaama noonu lay continuer. Yonent bi wax ne seen ruu yi dañ ko def ci ay lu mel nay làmp yoo xam ne ña ngi ko wékk ca arash, muy daagu ca aljanna, muy daagu ca aljanna, ñuy xewlu rek. Waaye buñ leen Yàlla laajee wala boog buñ leen laajee ne leen lu ngeen bëgg, ñoom la ñuy bëgg mooy dellu ci àdduna ngir ñu rayaat leen ci yoonu Yàlla, ngir pay gu rëy ga nga xam ne moom lañ gis foofa. Moom la Yàlla di wax ci laaya ji naan yurzaquun bal ahyaun inda rabbihim yurzaquun. Yàlla nga leen di wërsëgal wërsëg wu rëy, mooy xéewali aljanna ya nga xamante ne moom la ñuy xéewloo seen ruu ya di fa daagu. Kon loolu mooy li nga xamante ne moom la laaya ji di firi, jotewul ak dunduk àdduna gii dara. Lu tax ñu bëgg a dellu si ci àdduna, loolu aw lay la wu leer ci biir firi gi yonent bi doon firi laaye bi, ndax dañoo bëgg a dellu si ci àdduna ñu reyaat leen ci yoonu Yàlla ngir xéewal ga gën a rëy.
Ki nga xamante ne mi ngi dund fii ci àdduna, nga xam ne da nga ne jógewu fi, kooku kon lu tax muy mébét ngir dellu si ci àdduna, comme ni ko yonent bi firee? Kon mbir la mu leer naññi moo xam ne ku Yàlla def ci sa xol ngëm ak xam-xam, da nga xam ne kon ñooñee noonu noonee ñu koy waxee du noona. Moo tax yonent bi ne ñi nga xamante ne ñoo faatu dem aljanna ñépp danañ mébét dem ci àdduna, danañ maanaam dootuñu bëgg a dellu ci àdduna. Nee na ba mu des ki shahid. Ki shahid moom, ki ñu rey ci yoonu toolu xare, kooku moom day bëgg a dellu si ci àdduna ngir lan? Ngir ñu reyaat ko ci yoonu Yàlla. Kon Yàlla ñu Yàlla boole defal tawfiq te musal ñu ci lépp loo xam ne am lënt la. Wallahu aalam. Mu bokk ci yi nga xamante ne itam day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam sax ginnaaw bi mu fi jógee dellu si waatul ci àdduna di jaxasoog nit ñi, comme ñi ko ñu bari gëmee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi fi, faatuwul, day bokk ak nit ñi seeni jataay, di wax ak ñoom, di leen jox ak a dindi. Liy wane ne loolu wérul, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko nettali ci ab xadiis bu wér. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ëllëg yowmal qiyaama ca déeg boobee nga xam ne moom la ko Yàlla di terale mooy alxawd, te nit ñi ñëw di ca naan, te ku ca naan dutoo mar ba faw, Yàlla ñu Yàlla boole ca ña cay naan. Day am ci ñoo xamante ne ci aw xeetam xam na leen moom yonent, ñu tere leen ne leen du ngeen naan. Bu ko defee yonent bi ca xër ga, ca bëgg gëm bëggal ñépp lu baax, naan ummati ummati, ne Yàlla ñii ci saw xeet lañ bokk, ñii xam naa leen, xamee naa leen. Bu ko defee ñu téye leen, daat ne ko, daal di koy jox benn information boo xam ne moom xamu ko woon, ne ko innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, ne ko ñii de xamoo lu ñu sos sa gannaaw, xamoo lu ñu sos sa gannaaw. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu nettali lii ba muy dund laata muy génn àdduna, te nii mu ko nettalee noonu lay amee bu ëllëgee. Kon yonent bi bu doon mi ngi ñëw ci àdduna di jaxasoog nit ñi, di xam li xew, di dugg ak a génn, kon bu boobaa ñooñee lañu sos gannaawam, kon moom dana ko xam, waaye xamu ko, information bi foofu la koy xamee. Te it bu doon mi ngi jaxasoog nit ñi xam loolee ñu sos gannaawam, kon du ñëw naan Yàlla ñii bàyyi leen leen, xàmmee naa leen, ci saw xeet lañ bokk nañ. Ndax bu boobaa kon fekk na mu xam ne ñii kat waruñoo naan ci déeg bi ngir soppi ak sos gu ñu sos ci diine ji gannaawam, ndax moo ñu ko doon tere. Kon loolu mooy wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul koo xam ne day dellu si ci àdduna di jaxasoog nit ñi, di xam li ñu nekkee ak yu ko nuru. Lii lu mat a xam la. Bu dee moom nag moo mel noonu, waxaluma ak keneen. Wallahu taala aalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne jigéen a ngi joo xam ne dafa ànd ak boroom këram di sëy ba yàgg mu bëgg a génn ca sëy ba, moom jigéen ji. Boroom kër gi laaj ko alal, mu ne ko awuma ko. Ndax dagan na moom jigéen ji geneen góor takk ko laata muy jox alal waa jooju nga xam ne mooy boroom këram bu jëkk bi? Ngir tontu loolu dañuy wax ne jigéen su fekkee ne dafa ànd ak boroom këram ba yàgg mu bëgg a génn ca sëy ba ngir ne bëggatul boroom këram googu, bu boobaa la ko war mooy la ko boroom kër gi joxoon can ba mu koy takk, mu delloo ko boroom kër gi. Bu ko defee boroom kër gi yeewi ko mu dem. Lii mooy li war. Kenn ci saaba yi jigéen la, ba mu àndeek boroom këram ba yàgg mu gis ne dafa bëgg a tàqalikook moom, bi mu ñëwee wax yonent bi ne ko sikkuma ko ci diineem wala ci jikkoom, waaye nag bëgguma weddi Yàlla, maanaam dama bëgg a génn ci sëy bi, bëggatuma ko. Yonent bi dani ko ndax danga koy delloo tool ba mu la joxoon ba mu lay takk? Mu ne ko waaw. Mu ne ko delloo ko tool bi, daal di wax waa ji ne ko mu bàyyi, mu yeewi ko, waa ji yeewi ko. Kon lii lu leer naññi la, comme ni ko Alxuraan waxee it, maanaam jigéen ji day jot boppam bu fekkee ne daa bëgg a summeeku ci sëy bi, mu delloo can nga. Kon loolu mooy la ca war. Amma mu ne awma ko, loola du aw lay woo xam ne wu sharia di nangu lay doon, ndax sharia li tax mu nangul jigéen ji ak summeekoo mooy mu delloo alal ja ko boroom kër gi doxoonuk can, ak tur wu ñu mën a jox can gi, ndax wolof moom bari na ay tur yum jox can. Maanaam alal jooju nga xam ne bi nit ki di takk soxna si moom lañ ko laaj ne ko ah, pour ñu may la soxna si indil nangam, indil nangam. Alal joojee ñu ko laajoon Mu joxe ko. Alal jooju mooy ji nga xamante ne moom lay delloo, moom la jigéen ja di delloo. Bu ko defee waa ji may ko baatam mu dem. Bu fekkente ne jàpp na yedda ba sottal, bu boobaa ku ko bëgg a takk nag doo koy takk, waaye daganul keneen di ko takk laata muy summeeku, maanaam laata muy delloo alal ji ko waa ji joxoonu can. Foofu itam waa ji du caagante ne day laaj alal ju ko neex, déedéet. Can ga mu joxe woon mooy alal jooju nga xam ne ba mu ko bëggee takk ñu ne ko indil nangam, indil 100,000, indil 1 million. Alal jooju ñu ko laajoon ba muy takk, alal jooju mooy li nga xamante ne moom la ko jigéen ji di delloo, mu may ko baatam. Bu ko defee mu jàpp yedda, keneen doog koy mën a takk. Lu dul lii day des ci buum. Amaa su fekkente ne dafa bëgg a delloo waa ji alal ji, waa ji bañ, loolu rotul ci laaj bi, waaye bu boobaa kon ndaw sa day daal di dem ca àttekat ba. Bu ko defee la muy àtte loolu mi ngi dépendre ca kay àtte. Wallahu aalam. Tax al imaam Ibn Abdul Barr doon dogal ngant imaam Malik ci ne xëy na xadiis bi dafa yegsiwul ci moom, xëy na xadiis bi dafa yegsiwul ci moom, waaye xadiis bu siiwee nii nga xam ne boroom xam-xami lislaam yépp d'accord ci ne ci yonent bi la tukkee, ñu gis ne des koy jëfe, dana sori lool ñu wax ne imaam Malik jotu ci. Waaye lu mën a xew, moo xam jotoon na ci, moo xam jotu ci, xeetu lislaam moom jot nañ ci, wér na tukkee ci yonent bi, kon dees koy jëfe. Moo xam imaam Malik jot na ci, moo xam jotu ci, moo xam jëfe na ko, moo xam jëfewu ko, moo xam xam nañ la tax jëfewu ko comme li ñu wax, wala xamuñu ko, lu ci mën a xew dees koy jëfee comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon defee ki saabaam, xiirtal ci xeet wi, wax ñu yiw wi nga xam ne moo ci ne. Wallahu alam. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne ndax xadiis bi yonent bi di waxee ni ku woor weeru koor teg ca 6 fan ci weeru korite mel na ni ku woor at mi yépp, wala mel na ni ku woor jamono, te foofu jamono liñ ci jublu mooy at mi yépp. Mu ne xadiis boobu ndax wér na? Ngir tontu loolu dañ naan uhunkay, xadiis la bu wér, xadiisu Abi Ayub al Ansaari, al imaam Muslim génne na ko ci ab téeréem, kon xadiis la bu wér. Boroom xam-xam yi d'accord nañ ci ne woor 6 fan ci weeru korite ginnaaw bi nit ki wooree weeru koor ba noppi bokk na ci koor yi sunna yi. Yool boobu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxit noonu la saxe, mooy boo wooree weeru koor teg ci 6 fan ci weeru korite mel nga ni ku woor jamono. Te jamono li muy firi foofu mooy at mi, ndax weeru koor mooy yoolu kon 10 weer yi, 6 fan yi di yoolu 2 weer yi, ndaxte wenn yu wune Yàlla da koy ful ba mu nekk 10. Kon loolu lu wér la. Bam des imaam Malik moom képp ci boroom xam-xam yi mooy ki gis ne weeru koor bu ko nit ki wooree ba noppi du ci teg 6 fan ci weeru korite. Mu ne ndax nit ñi dañuy jàpp ne kon ci weeru koor la bokk. Kon loolu ci buntu saddu daria moo tax mu tere ko, maanaam ngir nit ñi bañ a jàpp ne ci weeru koor wi la bokk. Waaye nit ñi ñëpp dañ leen a war a xamal ne bokkul ci weeru koor wi, waaye nit ki bu ko defee day am yool bi yonent bi wax. Loola moom lu leer naññi la. Ak it ñu ko ñu bari di waxee ne imaam Malik bi mu ñëwee Madina dafa fekk ñoo xamante ne daawuñu ko woor, daawuñu ko woor. Loolu it ba tey du aw lay bu fekkente ne xadis bi wér na tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te wéy na ni xadis bi wér na, lu amul benn sikki sàkka ci ñi ëpp ci boroom xam-xami lislaam, ñoom ñëpp d'accord nañ ci ne xadis bi wér na, te it koor googu ci koor yi ngàtt nga yi bari yiw ci la bokk comme ni ko yonent bi waxee. Kon loolu moo aju ci li nga xamante ne mooy xadis boobu. Wallahu aalam.